Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gannaaw bu ñu sante sunu borom subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu yéene ñëwaat ci jotaay fàttaliwante yi ñu baaxoo di ànd ak yéen téere bi Yàlla bu mag bi di Alquranul Karim. Tey ñu ngi taxawoon ci suratul Araf ci aaya 170, wala doore ci 171. Ñu ngi taxawoon ci loolu nga xam ne suñu borom mu ngi doon wax ne ñi jiitu woon amoon ay kuréel, ñoom bañ fa jógee bi am nañ ñu seen gannaaw nga xam ne ñoom dañoo sàggoonoon lool jaamu Yàlla ak farlu nga xam ne aleykum salaam seen mag ña ñu ngi ko doon def sax ñoom fekkul leen. Te loolu Alxuraan li mu ko répit bëri na ba tax na doon ci borom xam ne gëm ne xeet wu dem xeet way ñëw moo ko gën a yées. Loolu nag suñ koy wax umuman lay doon, mooy suñ leen mbambastalee, waaye léegoo léeg xeet yu gën a sori yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, afraad ya ay kenn kenn ya ca baax jàpp ca mbaax seen yoon léegoo léeg mu toll ak yoolu 50 wala sax yoolu 70 ci saxaaba yi, comme ni ko yonent bi jàngale ci ay xadis. Waaw, moo taxoon borom bi ne fa xalafa min ba'dihim xalfun warisul kitaab yaxuduuna arada hada al adna wa yaquluuna sayuxfaru lana. Waaw, ñoo xam dañoo wutu seeni maam, wutu seeni baay, donnu téere ba nga xam ne moom la Yàlla wàcce woon te ñoom, waaye nag dañoo ñëw topp àdduna kese ba pare ànd ca di mébét ak njëggalu Yàlla. Daanaka mooy liñ dal ñu bari ci ñun, donnu ay daara, donnu ay sëriñ, waaye mel lu naagu ci yërmande Yàlla gi nekk ci lool. Waaw, sàggan lool ci jaamu Yàlla, topp àdduna ay la ci aju, ba pare nag yaakaar yërmande Yàlla. Wa in yatim aradu mithlu yaxudu, Yàlla ne su leen àdduna ju mel ni dañ nekkoon wala poñetu àdduna ju mel ni dañ amoon, su la ñëwee ñu jëlaat ko tamit continuer am. Yàlla yedd na ne alam yuxad alayhim mithaqul kitab allaa yaqulu ala llahi illa alxaq, ndax jëluñu woon ci ñoom kóllëre ne daal ñu askanale Yàlla wala di ko fental lu dëgg. Wa darasu ma fii wa daarul axiratu xayru lillazina taqaw afalaa taqiluun. Su borom na mujjee tagg ne walladina gaa yi nga xam ne yumassikuun, ñoom dañuy téye bil kitaab ci téere bi, wa aqaamu salaa, ñu taxawal julli, innaa naka ñun laa nudiicu, duñu sànk ajral muslihin, yoolu yéwénalkat yi ñi defaral. Kon tey ñu ngi war a doole ci wa id nataqana al jabala fawqahum ka annahu dullatun wa dannu annahu waaqiun bihim xudu ma aataynaakum bi quwwa wadkuru ma fihi laallakum tattaqun. Borom bi subhanahu wa taala mu ngi nekk dafa léegi ci banu Israil, mu ne wa id fàttalikul ba nga xamee ne nataq naa yëkkati nañu aljabala doj wa fawqahum seen kaw, ka annahu ba mel ni moom zullatun mooy ay niir yu leen di keral la, wa zannu ñu njort ne àndoo naka moom waaqiun aji tàbbi la, aji daanu la bihim seen kaw. Waaye ñeneen ñi ne wa zannu ñu wóolu ne annahu waaqiun bihim moom dana dal seen kaw. Yàlla mu ne xudu jël leen maa aataynaakum li ngeen jox bi quwwatin ci kàttan ak dogu, wadkuru ngeen fàttaliku maa fii li ci nekk, la'allakum ndax yéen tattaquuna ngeen ragal Yàlla. Mel ne banu Israil Yàlla jaar na ak ñoom jaar-jaar yu bari, bokk na ca bañ fëttaloo Yàlla dafa jël montagne wa yëkkati ko ba mu tiim leen, ba nga xam ne lii lu leen tiim la, lu leen jege la, wane ne kóllëre gi Yàlla sàkk pour ngeen jël ko, suñu ko jël mu wàccee seen kaw ngeen jógee ci lañ ko door a jëlaat.
Su borom nag wax leen ne nañ ko jël ba mat sëkk ci wax ak jëf, nañ fàttaliku la ca nekk di ci waaru, jaam seen borom, ragal ko, di jëfee li nga xam ne moom la digle, bàyyi lim tere. Yàlla mu ne wa id fàttaliku ba nga xam ne axada jël na rabbuka sa borom min bani aadama ci doomu aadama yi, min zuhurihim ci seen digg way jur ya, zurriyatahum wala zurriyatihim seen sët ya, wa ashhadahum seede leen, seede loo leen ala anfusihim seen bopp, ne leen alastu kanaa nekk bi rabbikum ci seen bi seen borom. Xaalu ñu ne ko balaa ankay. Ay borom xam-xam ñu ne suñu borom bi mu bindee doomu aadama li war a ñëw yëpp, balaa doomu aadama yi ñëw ci àdduna, ci seen gannaaw yi way jur ya, mooy balaa ñëw juddu, ca la Yàlla gaaral ca alamul arwaax ruu yëpp, gaaral leen ne leen kanaa nekk seen borom, jël ci ñoom kóllëre dëlante ñoom pour ne nañ ko wéetal, nañ ko jàmm moom kese. Ñoom ñëpp ñu ne ko balaa, nangu nañ ne yow Yàlla, yow rek yaay Yàlla. Waaw, alastu bi rabbikum? Qaalu balaa. Kanaa nekk ma seen borom? Ñu ne ko akay. Shahid naa, Yàlla mu ne seede nañu an taqulu ngeen bañ a wax yawmal qiyaama kere bis penc ne innaa naka ñun kunnaa nekkoon nañu an haza ci lii gaafiliina di way sàggan. Yàlla lu tax ñu def ko mooy bu ëllëgee kenn ne xaw ma woon wala yëguma woon wala maa fàtte woon. Fii nag bokk na ci ay yi nga xam ne ay yu xaw a façon la, ndax ñëpp ñoo jëloon kóllëre ga, ñu waxoon waaw, bi ñëwee ci àdduna ñiy jël continuer ci ñee bañ, wala déedéet dafa am ñu nangu woon booba am ñu bañ, ak doomu aadama yi seen ak jub gi ak safaan bi, ndax seen coobare wala Yàlla dana bind balaa ñoo judd kenn ku ci nekk mu dogal lam dogal ca moom. Loolu masala la yoo xam ne am na ci borom xam bari xaw nañ cee taxaw, ndax li ci rot ci ay hadis, rawatina hadis yu mel ni ñuy wax ne doomu aadama bi balaa judd suñu borom nattale na dundam, nattale na wërsëgam, nattale na ndax kuy texe la wala kuy texaari. Waaye la cay mujjanteel nga xam ne mën na koo jàpp mooy doomu aadama bi su nekkee ci yiw, nekk ci lu baax, na am jot jàpp ne suñu borom daf ko boole ca nitu àjjana ya. Su fekkee ne mu ngi ci safaan, na gaaw ñaaw njort lool ci boppam, ba pare jéem a dabaatal di ñaan Yàlla pour jéem a tege ci yoon yu baax na. Su borom ko mu ne shahid naa seede nañu an taqulu ngeen bañ a wax yawmal qiyaama kera bis pénc, wala ngeen wax yawmal qiyaama bis pénc ne innaa naka ñun kunnaa nekkoon nañu an haada ci li gaafiliina di way sàggan. Aw taqulu wala ngeen wax sax ne innama naka ashraka bokkaale woon na abauna suñuy baay min qablu ci njëkk, wa kunnaa ñu nekk zurriyatan di ay sët min baadim seen gannaaw de. Waaw, ndax tamit beneen layam fi ne ñun tooñuñ, ndax dañ fay fekk mag ñi, li mag ñi nekkoon ci lañ nekk. Yàlla mu ne loolu tamit du lay ja, mooy Yàlla daal lim digle ak lim sàkku yëgal na leen ko, xibaar na leen ko. Kon yéen li leen war jamono bu nekk ngeen jéem a nekk ca loola. Su fekkee fekk ngeen fi ay nit ñu baax nekk ca loola, nga ñeen a war roy ca loola, nekk ci jàpp ci. Waaye su fekkee da ngeen fi fekk nit ñoo xam ne nekk nañ ci loolu tamit, ngeen bàyyi ko ñu jàpp ca la nga xam ne moom la Yàlla jàngal. Afatuhlikunaa ndax dañuy alak bi ma faala ci li nga xam def na ko amubtiluuna ñi nga xam ñoo yàqkat yi. Ndax dafa mel ni ñi nga xam ñooy wax lii ñoo jàpp ne comme yoon yu bon yi ña ko sosoon, ñoom ñu topp leen ci, ñoom ñi leen ci topp dara waru leen ci, ñu la ñu war a duma. Waaye déedéet, su borom moom foofu moom day wane ne ñëpp ca yem, ña xàll yoon wax ak ña ci jaar yëpp ñoo ca yem. Yàlla mu ne wa kadalika ne ko noonu nu fassilu la ñuy tàqale di leeral al ayaati aaya yi, wala àllum ndax ñoom yarji'uun ñu mën a dellu. Waaw, leeral ko ba nga xam ne leer na, ñu xam ne kat yoonu bon wi aju ci ko fent rek, waaye ci jaar tamit mbon nga da ko yóbbaale, comme ni nga xam ne yoonu baax bi tamit noonu. Yàlla dina ci histoire koo xam ne ni ñu waxee ñu ne borom xam-xam la woon boo xam ne bu siiw la woon, ku amoon daraja la woon, ku amoon may la woon. Am ñu ne sax nit Yàlla la koo xam ne ku xamoon tur Yàlla la ba amoon lijaaba nga xam ne lu mu ñaanal mu nangu. Waaye nag seytaane not ko, mu mujj topp bakkan ak seytaane ak àdduna ba mujj si péeg ca péeg Yàlla ba. Nettalikat yi nettali nañ ñenn ñi ne mu ngi tuddoon Balaam bun Baawur. Am na ñu ne nag Safi bun Xalaf moom la tuddoon. Tur yi daanaka duy faral di bëri am problème. Am na ñu ne sax ci jamonoy Yonent Yàlla Musaa la woon. Yonent Yàlla Musaa yónnee woon ko ci buur bu ñu buuru Madyan ba. Bi mu àggee buur bi xërtal ko, jox ko alal ju bari, dagal ko ay place, mu daal di ànd ak moom gëm lam gëm, daal di sànq. Su defee Yàlla suñu borom tamit jàngale mbiram, wane ne ci àdduna fi tamit nit ki lu mu am, rawatina xam-xam ak daraja, su ko sàgganee, su bàyyit xel, la daloon kooku mën na ko dal tama topp àdduna. Te léegi dañ koy gis, dangay gis koo xam ne dañ naan am na xam-xam, dem ba àgg foo xam ne dañ ko joxoñ baaraam, mu mujj sàggan ak àdduna jël ko, mu ànd ak ay buur wala ànd ak ay nit, lépp luñ bëgg mu daganal. Su borom ne wat na nga jàng aleen ca ñoom, nettali leen naba alladi, xibaar ka nga xam ne aataynaahu, joxoon nañ ko aayaatina, suñuy aaya, fan saraxa mu daal di summiku minha ca aaya ya, bàyyi ko wan ko gannaaw, fa atbaahu, toppuloo ko ak seytaanu, seytaan moo ko jël ba toppaloo ko boppam, fa kaana mu nekk mujj minal ghaawin, bokk ci way bew yi. Yàlla mu ne walaw shi'naa, bu ñu sooboon, la rafaanaahu, danañ ko yëkkati bihaa ci aaya yooyu ñu ko joxoon, walakin waaye mu axlada, fa sax ilal ardi ci suuf, mooy daal dafa tànn àdduna ak bànneexu àdduna ak poñeti àdduna, wa tawaa mu topp hawaahu bànneexam. Yàlla mu ne fa masaluhu, misaalam ci nga woo ko ci yoonu Yàlla ak ñàkk ko cee woo, ni ñu yemee ka masalil kalbi, fa mel ni misaalum xaj, in taxmil alayhi, su fekkee yaa ngi ko dàq di ko sëf wala di ko xërtal, yalhas, day yalkat, di génne laa mu ñu noonu taxaw mel ni ku sonn, aw tatruku, wala nga bàyyi ko sax yalhas, mu yalkat. Kooku woo ko ci njub ak ñàkk ci woo moo yem, comme xaj bi nga xam ne yaa ngi ànd ak moom, da nga ko yebal ci aw rab mu dem rëbbi, daw ay xël ñëw di yalkat, wala da nga ko bàyyi mu topp sa kaw di yalkat, ndax xaj moom fu mu toll rek mu ngi yalkat. Yàlla mu ne kooku misaala moo la mel, in taxmil alayhi yalhas, soo ko def looy dara mu yalkat, aw tatruku, wala nga bàyyi ko yalhas, muy yalkat. Baat bi yalkat nag xam naa ne bëri na wolof bu xaw a xóot la, mën naa am na ñu xam ñu ko xam, waaye mooy waaw yalhas, waaw baatu yalhas ak Yàlla xam naa ne mën naa am gars yi foo leen ko jëlee.
Yàlla mooy yalkat, mooy yalkat.
Yalkat, waaw, mooy di génne làmmiñ bi, waaw, di boole, waaw kay, di génne sound boole kook yëngal bopp.
Waaw, génne la. Waaw, xaj moom boo ko yenoo mu ngi koy def, boo gaawee mu ngi def, même boo ko gàddu woon sax moom mu ngi koy def.
Waaw, boo ko mu koy def, mu di ko def. Waaw kay, loolu lay wax, loo ko mën a wax mu nga yalkat.
Xam naa mooy tax mel bi loo ko togg ji rek loo ko def moom mu ngay yalkat.
Su ko defee mu ne kii nag woo ko ci Yàlla ak ñàkk ko woo ci Yàlla tam ñoo yem, moom noonu la mel, du soppeeku, du bàyyi. Yàlla mu ne daalika loolee masalul qawm, loolu mooy misaalum nit alladina ñi nga xam ne kaddabu weddi nañ bi ayatina suñuy aaya.
Allo, waaw, sëñ bi na ngeen def?
Misaalum ñi nga xam ne ñoo weddi suñuy aaya ñoom nii la.
Alhamdulilah.
Ndax am na ñoo xam ne weddi bi dafa àgg ba Yàlla kaste seen xol yi, nga xam ne boo leen digalee ak ñàkk leen digal moo yem ci ñoom.
Naka fanaan waxoon démb de? Waaw, guddee nga ma ne moom ñoo guddee sax.
Yàlla mu ne faqsus, na nga nettali alqasas, nettali laallahum, ndax ñoom yatafakkarun, ñu mën a fàttaliku, mën a waaru, mën a xalam seen diggante seen borom.
Waaw, bàyyi ko naa ko la bàyyi ndax yaa ma fa bàyyi. Waaw, fa ma bàyyi waaye xam nga guddi gi jaaxle woon na, waaye ci seeri boori seewin daal.
Yàlla mu ne saa a ñaaw na masalan ci misaal alqawmu nit alladina ñi nga xam ne kaddabu weddi woon nañu bi ayatina suñuy aaya, wa anfusahum ak seen bopp, kaanoo nekkoon nañu yazlimuun daan tooñ.
Waaw, moo ñu dal. Waaw, moom dinañ def bàkkaar waaye dinañ
Yàlla mu ne misaalum ñi nga xam ne dañoo weddi suñuy aaya, suñ koy tëral misaal mu ñaaw a ñaaw la.
ñuy wax na
Ñoom nag mu ne weddi gi ñu weddi du ne ñun Yàlla lañuy tooñ, waaye ñoom seen bopp nañu tooñ, mooy wa anfusahum seen bopp kaanu nekkoon na yazlimuun daan ko tooñ. Yàlla mu ne man yahdillaahu, koo xam ne Yàlla gindi na ko, fa huwa al muhtadi, mooy ki aji gindiku de, mooy ki jub. Wa man yudlil, koo xam ne réeral na ko nag, fa ulaa'ika yooyu gaay hum ñoom alxaasiruun, ñooy woy perte yi. Ñoo xam ne Yàlla gindi na leen, teg leen ci yoon, ñooñu gindiku nga xam ne su leen Yàlla dimbalee kenn mënu leen réeral laat. Xam ne Yàlla suñu borom boole. Waaye nag koo xam ne Yàlla da koo réeral seetaan ko, kooku tamit amul kenn koo xam ne mën na koo teree sànq. Yàlla mu ne war a xat ci dëgg-dëgg zara naa bind nañu li jahannama ngir sawara kasiran ñu bëri minal jinne ci jinne wal ins ak nit. Waaw, fii nag mooy wax ji dafa am ñoo xam ne Yàlla mu def ne dafa mel ne dana bind ci nit ñi jinne yi nga xam ne ngir sawara rek. Ndax moo tax Yonent bi alayhi salaatu salaam ñu ne mas ne benn xale mos na génn àdduna, ñu bëgg ko rob, kenn ci saxaaba yi ne ah kii de moom kontaan xale boo xam ne defu dara bàkkaar. Yonent bi ne ko ah ah. Waaw, foofu dafa am yeneen xadis yoo xam ne dañoo rot yu xaw a doy waar yu raglu yoo xam ne day wane ne am na ci ay nit yoo xam ne dafa mel ne Yàlla dana bind rek ngir sawar. Su ko defee nag fii li ñuy wax mooy ki nga xam ne Yàlla def na mu nekk ci lu baax, Moom na njort ne kon fa bokk ci comme ni ñu ko waxee ne am na ñoo xam Yàlla dana bind ngir àjjana kese, nga xam ne ñoom jëf yu baax rek ci lañ man, même su lu bon su ci bëggoon a dugg sax daanaka duñ ko mën. Loolu nag dàq wante wu ne doomu aadama dana sabablu, doomu aadama dana sabablu, waaye nag am na ci yoo xam ne daal jiitu na dogalu Yàlla. Yàlla mu ne wala xad ca dëgg-dëgg dara naa bind nañ li jahannama ñeel sawara kasiran yu bëri minal jinni ci jinne yi wal insi ak nit ñi, xam ne lahum ñeel na leen xulubum xol yoo xam ne laa yafqahuuna duñ dégg bi xaa ca moom, xol yoo xam ne mënu ciy dégg lu la ñuy jëriñ. Wala hum ñeel na leen a'yunun ay bët yoo xam ne laa yubsiruuna duñ mën a gis bi xaa ca xol yi, mooy laa am nañ ay bihaa ca bët yi, mooy am nañ bët yoo xam ne mënu cee gis du leen jëriñ tamit. Wala hum ñeel na leen aadaanun ay nopp yoo xam ne laa yasmauna duñ mën a dégg bihaa ca moom ba tey, te lañ ca na mu tamit mooy duñ ca dégg lu la ñuy jëriñ. Yàlla mu ne ulaayika yooyu gaay kal anaam dañoo mel ni juri kër yi, bal li fi nekk ñoom adall ñoo gën a réer sax, ndax juri kër yi donte bu fekkee ki leen moom di leen woo di leen jox ndox wala mu leen jox ñax, suñ déggul la muy wax tamit ñoom danañ ko wuyu ji. Waaye ñii ñoom yonent bi alayhi salaatu salaam da leen woo, donte lam lañu woo lu leen jëriñ la, waaye duñ ko wuyu. Ulaayika yooyu gaay hum ñoom alxaafiluun ñoo way sàggan dëgg nag. Yàlla mu ne walillaahi ñeel na Yàlla al asmaa u tur alxusna tur yi rafet, fad'u na ngeen ko bihaa ca tur yooyu. Tur yi nag sax na ne yonent bi alayhi salaatu wax na ne Yàlla am na 99 tur ak juróom-ñeent yoo xam ne ku ko takk dem na dugg àjjana. Foofu nag borom xam-xam yi d'accord nañ ne tur yi yemul ci 99 rek. Boo demee ci Abubakar ibn Arabi am na téere bu mu tudd al Aarijatul Ahwazi nga xam ne da koo sharha Sahih Muslim, mu ne am na ci borom xam yoo xam ne topp nañ tur Yàlla yi rot ci alquran ak sunna ëpp na 1000. Waaw, te sax na tamit yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne benn bés mu wax gaa yi mu ne leen am na ñaan goo xam ne nit ki du ko ñaan fekk moo nekk ci njàqare wala ay jaaxle lu ne Yàlla na ko dëñal. Ñaan nga lam ci waxoon mooy allahumma inni abduka wa Ibnu amatika naasiyati biyadik maadin fiya hukmuka adlun fiya qadaa'uka as'aluka allahumma bi kulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw allamtahu ahadan min xalqik aw anzaltahu fi kitaabik aw ista'tharta bihi fi ilmil ghaybi indak. Shaahid bi mooy wala tur yoo xam ne yaa ngi ko jagoo nga xam ne xamaloo ko kenn. Kon suñu borom am na tur yoo xam ne tudd na ko ci téere bi muy alquran, am na yoo xam ne mun naa xamal na ko yonent bi jaaree ko ci sunna, am na yoo xam ne Yàllaa koy xamal ku ko neex, am yoo xam ne Yàllaa ko jagoo. Su ko defee borom xam-xam ñu ne kon tur yi ëpp na mooy limu 99. Yàlla nag mu ne woo leen ko ci tur yooyu yëpp, fad'u biha na ngeen ko ca wow, waaye wadaru na ngeen bàyyi alladina gaa yi nga xam ne yulxiduuna ñoom dañuy weddi fi asmaa yi ci turam. Fii nag ilxaat fi asmaa yi am na ñoo xam ne ñu ne mooy li yéeféer doon def, jël baatu yéeféer yi ñu daan def lu mel ni baatu Allah ñu jël ko tuddee ko laat, baatu uzza, baatu azim bi Yàlla tuddee boppam màgg ñu tuddee ko uzza dog, ñu ne loolu mooy ilxaat. Am na ñu ko gën a yaatal nag wane ne ilxaat mooy même tur Yàlla soo ko jëloon di ko soppi di ko damm di ko tëgg yeneen tëggin yoo xam ne bokk day dugg ci biir loola. Waaye nag loolu moo xam naa ne bunt la boo xam ne suñu xam-xam xóotul ci, waaye daal mooy lépp loo xam ne day yàq tur Yàlla yi.
Xanaa foofu ci lañ jëlee tel sax.
Ah, am na ñoo xam ne yaatal nañ ko daal, wane ne moom lépp bépp soppeeku nga xam ne tur Yàlla jël nga ko damm ko. Waaye soo demee ci ñi nga xam ne ñoo xam xam-xam boobu tamit dañ naan la foofa damm tur Yàlla amu ca. Dañu wane ne foofu xam naa ay lim la, ay tur yooyu jël boole lim ak lim mu mujj joxaat la ab lim. Waaye moo tax ma ne xam-xam boobu ko xamuñ ko, moom foofu dañ naan xamuñ ko. Waaye Yàlla daal lim tere mooy ilxaat, te mooy jël tur yi di ci yàq wala di ko jaxase ci loo xam ne day dàq wante li taxoon ñu teg ko.
Wute naa tel sax.
Waaw, Yàlla mu ne sa yujzawna danañ leen fay maakaanu lañ nekkoon yaamaloon daan ko jëf. Ñi nga xam ne ñoo doon ilxaat di weddi ci tur Yàlla yi, di ci caaxaan, di ci mooy Yàlla, ñooñu Yàlla mu ne danañ fay seen jëf ba mat sëkk. Yàlla mu ne wa man xalaq naa am na bokk na ci liñ bind ummatan aw xeet wala ummatun, xeet woo xam ne yahduuna ñoom dañuy gindiku bil xaq ci dëgg, wa bii te ci dëgg jooju yaadiloon la ñuy àtte ba mu jub màndu. Comme ni mu waxee fële rek, mais am na ñoo xam ne dañ leen a bind ngir sawara, waaye mun am na ci xeet woo xam ne da leen a bind ngir njub, da leen a bind ngir ragal Yàlla, da leen a bind ngir màndu. Yàlla na suñu borom boole. Yàlla mu ne wala jën gaa yi nga xam ne kaddabu weddi nañu nag bi aayaatinaa suñuy aaya, sanastadrijuhum danañ leen muñal, di leen lekk, di leen nax, ñu nekk ci lañ nekk. Bu dee xam-xam la boo xam ne dañ koo jël da ca woru, Yàlla dañ ko gën a yokk. Bu dee am-am la, Yàlla dañ ko gën a yokk. Bu dee wér la, Yàlla dañ ko gën a yokk. Ñu nekk ci ak càggante mooy Yàlla ba jàpp dañoo ca nekk, loolu mooy istidraaj.
Yàlla mu ne ñooñu danañ leen istidraaj, te mooy di leen muñal, di leen yokk ca lañ nekk, min haysu foo xam ne laa ya'lamu, duñ ko xam, ba nga xam ne su Yàlla di ñëw ak dogalam ñuy dee kenn du ko foog, déggu bett lay doon, fekk leen ci mooy Yàlla ak yéefar yaa. Yàlla mu ne wa um lii na nga muñal lahum ñeel leen rek, jarul nga leen yàkkamti. Ndax léegoo léeg nga nekk ku sàggan koo xam ne ku mën a fitnaal jaamu Yàlla la, ku ak mbonam siiw, ñëpp yàkkamti ak deeyam, mu mel ni dafay gën a yàgg rek, ñëpp yàkkamti ak wéradi mu mel ni ku gën a wér rek, ñëpp yàkkamti ak ñàkk muy gën a am rek. Waaw, mujj jaaxal ñëpp te ñëpp su paree Yàlla mu ne kooku moom xaar leen ko rek. Inna kay dina ko suma pexe matin lu dëgër la, te mooy Yàlla ni muy jëflanteeg moom, li mu bugg ci moom mooy am, ndax kooku Yàlla du ko may buntu pour muy mën a dellu, ndax tamit wér di gi Yàlla teg doomu aadama léegoo-léeg pour mu dellu xelam nekk ci Yàlla lay doon. Am na ñàkk boo xam ne su borom bu ko tegee jaam bi dafay bugg pour mu dellu fàttaliku Yàlla ak yeneen ak yeneen ci ay gàllankoor yoo xam ne dal doomu aadama bi. Yàlla man awalam yatafakkaru, kanaa xelaatuñ saxaaba yi wala yéeféeri Màkka yi nga xam ne ñu ngi tuumaal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ndof wala ak njabar wala yu ko niru. Yàlla mu ne kanaa ñi dëgg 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 xelaatuñ seen mbir. Maa bi saahibihim, déet di nekk ci seen àndandoor bii min jinna ci benn dof, ndax Yonent bi alayhi salaam seen àndandoor la, xam nañ ko, ñoo juddoo ndoor, yaroo ndoor, ñoom ñëpp ñu xam ko ci dal, xam ko ci xel mu mat, xam ko ci kóolute, ba wóolu woon ko ba tuddee ko al amin, daan ko dénk, xëy naan dafa dof. Yàlla mu ne dëgg-dëgg kon ñoom xelaatu. In huwa déet moom illa nadir, ndara muy aji xuppe yoo xam ne mubiinun ju bir la, xam ne Yàllaa ko yebal. Yàlla mu ne awalam yanzuru, kanaa xooluñ seetantal fii malakuuti samawaat, ci li Yàlla bind ci asamaan yi wal ardi ak suuf, wa maa xalaqa allahu, ak li Yàlla bind min shay'in ci ay mbir nga xam ne mu ngi ci diggante asamaan ak suuf. Kanaa nit ñi xooluñ ci xalam ci mun cee waaroo, ndax suñu xool malakuutu samawaat li ci Yàlla def ci ay kawtéef, xeetu biddiw yi boo leen doon xool jant ak biddiw yi ko ëpp fuuf, nga xam ne tey jant ni ñu waxee moo ëpp suuf si nekk 100 yoon junni. Jant boobu am na yeneen biddiw yoo xam ne ñu ko ëpp 100 yoon ak junni, benn bu ci nekk ca la muy dox ak na muy doxee yëpp. Loolu Yàlla mu ne su ngeen ko seetantalee dëgg-dëgg war nañu xam ne Yàlla moomu ku ñu war a jaamu la. Wa maa xalaqa llaahu min shay'in nag foofu tamit li Yàlla bind yëpp day dugg ci biir la doomu aadama ay jot ci xam ak lañ xamul yëpp. Wa an asa, Yàlla mu ne ci ne xëy na an yekkoona mu nekk xad iqtaraba jege si na ajaluhum seen dig de. Yàlla mu ne xëy na ne dig bi nga xam ne mooy seen dig jege si na. Fii nag ñaari digg am, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko ci dundam. Benn bés toog nañ moom saxaaba yi, ñu laaj ko kañ la saa di taxaw, fekk am na xale bu fa nekk, mu ne leen xale bii su fekkee ne gudd na fan, jamono bu muy màgget yéen ñi ñëpp seen saa taxaw na. Moo tax saa suñu wax jegeem ci yenn ci borom xam-xam yi, jege ci afraad yi la, kenn ku ci nekk, ndax fi ñu toll kenn ku ci nekk su dee rek saa am taxaw na. Waaw, waaye nag jëmmi àdduna moom dem ba jógee fi, loolu moom fa mu nekk Yàlla rek ko xam. Ndax am na ci borom xam-xam yu gis ñu ci science yi ñu wane ne àdduna bi suñ ko doon nattale li demagum li des, ñoom ci seen waxin dañuy wax ne àdduna bi dafa mel ni dafa bees, te bu doon machine la, mais dafa mel ne machine bi boulon yi amul benn boulon boo xam ne sensé gum nañ ko ci. Waaw, loolu am na ñoo xam loolu. Su ko defee nag Yonent bi alayhi salaam moom comme jàngal nañu wan ne moom digganteem ak saa, su boobaa ni ñu ko mën a déggee mooy ne saa ci nit ñi wala moom ci génération am wala ci xeetam bi, ndax suñ ko nattalee tamit ak xeet yi jiitu woon te moom mooy xeet bu mujj ñëw foofu tamit daanaka su saa li ñuy wax saa yu demee bu xaw a mel lu wuuteeg li am teg si Yonent bi rek, ñun boobaa li Yonent bi wax la ñuy gëm, ndax mën naa am ñële dafa am nattale yu leen nax. Waaw, waaye nag lii wax nañ ko. Su ko defee nag borom bi subhaanahu wa taala mu ne wa an asa, ci ne xëy na an yëkkoona di nekk xad iqtaraba jege si na ajaluhum seen dig. Ndax ci nettali rek ci dëkk yi nga xam lu mel ne Palestine am na ci bombardement yu am ñi ca mucc, ñoom nañ nettalee la xew, ñoom nan leen dikkee dafa mel ne saa moo doon taxaw. Léegi nag foofa ña jóg ñoom du saa, waaye ña nga xam ne de saa bu taxaw la si ñoom, nañ melal saa bu taxaw noonu la mel si ñoom, nga xam ne léegi ñoom génne àdduna seen yomal xeyam taxaw.
Waaye foofu du ñuy dégg di gis ci vidéo yi Palestine bi nga xam ne moom la Israël occupé woon ci seen réew yi, yooyu yëpp dafa toog tàkk.
Waaw, fan yii waaw ba léegi nii suñu borom moom ay mbiram xam nga moom doomu aadama saa yu demee ba bëgg a wane ne moo man ñëpp Yàlla wane ne mënoo ñëpp.
Safara saa ngi continué rek,
Saa yu doomu aadama bëggee wane maa xam lépp, Yàlla wan ko ne ko xamoo lépp. Saa yu doomu aadama bëggee wane ne maa am lépp, Yàlla wan ko ne ko amoo lépp.
Ndax ñoom bi ñu demee ba am doole, fu leen neex attaque, fu doon réew mu leen neex bombardé. Israël mooy réew mi nga xam ne léegi réew mu ko neex bombardé te dara du ko ci fekk. Waaye loolu mooy taxaw mel ni ma fi ma nekk yëpp maa fi man. Su dee Yàlla wan la lu jege loo xam ne doo ci mën dara. Loolu moom ay kawteef lay doon. Yàlla na suñu borom xettali rek ñun. Yàlla mu ne fa bi ay xadiisin, ana ci ban waxtaan ba'dahu gannaaw alquran ji yéen nañuy gëm. Su fekkee alquran ji lim leen wax, lim andi ci waare, lim làmboo ci ay kawteef gëmuñ ko, kon ana lan la ñuy gëm gannaaw? Duñ gëm dara. Yàlla mu ne man képp koo xam ne yudlili réeral na ko allahu Yàlla, falaa haadiya déet aji gindi loo ñeel ko de. Ku Yàlla seetaan ba nga réer, amul kenn koo xam ne mën na koo gindi. Yàlla mu ne wa nazaruhum danañ leen bàyyi nag ñoom yéeféeri fii tughyaanihim ci seen beew tega yaamahuuna ñu nekk di gëlëm di fa xuus rek nekk ci ay jaax. Yàlla wax ñu ko yasalunaka ñu danañ la laaj ani saat ci bés pénc, ayyaana mursaha ana kañ lay teer, kañ lay xew, kañ lay taxaw. Yàlla mu ne kul waxal ne innama ilmuha naka xam-xam ba, xam-xamam ba inda rabbi mu suma borom. Kañ la saa di taxaw Yàlla rek ko xam. Laa yujalliha du ko feeñal li waxtihaa ñeel waxtu illaa huwa ku dul moom. Am ñu ne laa yujalliha mooy du ko xam dëgg-dëgg xam, du xam dëgg-dëgg xam li waxtihaa ñeel waxtu illaa huwa ku dul Yàlla. Waaw, Yàlla rek moom moo jegoo mbiram bis penc. Saqu na diis na nag fi samaawaat ci asamaani wala ardi ak suuf. Bis la boo xam ne moom foo ko natt ci ak raglu weesu na ko. Yàlla mu ne tekki ne ko laa taatiikum di leen dikkal illaa baxtatan lu dul ci mbette. Waaw, moom kenn mënu koo fàgg ndax lu kenn xamul moom foofu mbette lay ñëw. Yasalunaka ñu lay laaj nag ka annaka ba mel ni yow xafiyun ab xarit nga xanaa ci bés pénc. Mooy daal loolu benn ci firiñ la. Fa mel ni dañ naan yasalunaka anhaa ñu la koy laaj ka annaka xafiyun ba mel ni yow sa ñoom seen soppe, sa soppe lañu, comme ni soppe di laajee soppeem li mu bugg. Te mooy bu ko yéen yéeféer toppee di ko laaj, di ko laaj, di ko laaj kañ la saa taxaw. Waaye nag am na ñoo xam ne yasalunaka ñu lay laaj di la ko laaj ka annaka ba mel ni yow xafiyun ku xam nga anhaa ci bés pénc. Laajin woo xam ne ku xam la te fekk yow xamoo ko. Yooyu yëpp benn bu ci nekk mën naa wér. Yàlla mu ne ko kul waxal ne innamaa ilmuhaa naka xam nga daal xam ba xam-xam ba aju ca bés pénc inda llaahi mu ca Yàlla. Yàlla rek ko xam. Walaakin waaye aksara naasi lépp ci nit ñi laa ya'lamuuna duñu xam te nanguwuñ ne xamul. Yàlla wax ne kul waxal ne laa amliku duma moom li nafsi ñeel sama bopp nafaan njëriñ wala darran du caageen lor illa ma shaa Allah ndere lu soob Yàlla. Waaye mbir yi suñ ko bàyyee ci cosaan amut lu ma mën a jël xëccal sama bopp muy njëriñ wala loo xam ne mën naa koy jël sama bopp muy lor, ndax jaam moom ci loolu manqué ak matal bi ci la aju. Walaw kuntu su ma nekkoon a'lamu di xam alxayba lu fàddu te mooy ëllëg la saksartu kon danaa bëri minal xayri ci alal. Am na ñoo xam ne ko firi minal xayri ci yiw, waaye xayr bëri na suñu ci alquran alal lay bëri lay firi. Fii yonent bi ñu ne dafa doon léebu wax gaa yi ne leen su fekkoon ne moom xam na fàddu konoon bekkoor su war a ñëw dana ko xam ba mën koo fàggul dencal ko loo xam ne bu ñëwee bekkoor bu du ko yëg. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam bekkoor su amaan jafe-jafe amaan daf daan mel comme ñëpp, te mooy daf daan bette ñoom kenn xamu ko. Wa maa massani kon du ma laal as-suu dara lu ñaaw, mooy su fekkoon ne xam naa ëllëg tamit dara lu métti, moo xam dégg bu ma jam ak wala lor bu mën a doon, ndax dama koy xam balaa ñëw mën ko wattandiku, waaye loolu xaw ma ko. Loolu nag dàq wante wutu nag yonent bi suñu borom xamal na ko ci xayb lu bëri la soob suñu borom na aalimul xayb falaa yudhiru ala xaybihi ahada illa man irtadaa min rasul, suñu borom wax na ko. Ndax biir xayb boobu am na ci lu bëree bëri bëri soob na ko mu xamal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne in ana déet man illa nadir lu dul may ab xuppekat rek ak waarekat, wa bashir may bégle nag li xaw mi ñeel nit ñoo xam ne yu'minuun la ñu gëm. Yàlla dafa ma andi pour ma bégal ñi nga xam ne ñoo gëm, waaye pour ma xupp ñi nga xam ne gëmuñu. Yàlla mu ne woo moom alladi mooy ki nga xam ne xalaqakum moo leen bind min nafsin ci bakkan waaxidatin bay benn, wa jaala mu def minhaa ci bakkan boobu zawjaha soxnaam, te mooy Aadama ak Hawa, liyaskuna ngir mu dal ilayha ca moom de. Ndax suñu borom diggante góor ak jigéen ni lim namu ca ñoom moo tax mu bind kenn ki ca ñoom. Mooy bi mu jëlee Aadama muy góor, mu jël Hawa bind ko bàyyi ko ci Aadama, dafa soxla ak wéttal, wéttalante gu mat sëkk ak dal gu mat sëkk bu dox seen diggante. Nga xam ne góor gi da yëg ne jigéen ji genn wàll la ci moom, comme ni nga xam ne jigéen ji da yëg ne góor cosaanam la.
Waaye nag suñu borom ne falammaa taxashaahaa, ba nga xam ne dikkal na ko, mooy sëy naag moom, moom góor gi sëy naag soxnaam, xamalat ëmb na xamlan ëmb xafifan bu woyof, fa marat mu daal di wëy romb bii ci ëmb ba, mooy dem na continuer ay fan. Fa lamma asqalat, ba nga xam ne diis na, ëmb bi diis na ba feeñ, ba xam ne mu waaj jëm ci waaj wala matu, daawa woo nañ ñoom ñaar allah Yàlla ñaan ko, mooy rabbu ma seen borom, ne ko la in aataytanaa, soo ñu andilee, soo ñu joxee saalihan ku yiw ku mucc, la na ko nan na dana ñekk mina shaakiriina ci sant kat. Fii dafa am histoire bu ñuy nettali, ñenn ñi ñu ne ci aadama la ak Hawa dañ daan am doom lu bari, Yàlla di def doom ji di dellu. Ñu ne benn bis li nag nettali bi nag banu dañ ko jàppee nettali ahlu kitaab rek, yoo xam ne dañ naan duñ ko saxal duñ ko weddi, ndax dafa am ñu ne lii wér mooy ne lii du ahlu kitaab, ay nit lañ ci banu Israil, benn góor ak jigéen yoo xam ne ñoom am nañ seen sëy nañu, biir sosoon na ca, biir ba dem na ba diis, ñu fàttali ko la nga xam ne moo daan dox seen diggante mooy doom bi ñu amaan rek dañ ko daan tuddee Abdullah wala yu ko niru, doom ji di génn àdduna. Ñu ne seytaane ñëw benn bés ne leen waaw, am na secret boo xam ne de su ma leen ko joxee doom ji su juddoo dana dund. Mu ne leen ñooy lan? Mu ne leen tuddee leen ko Abdul Xaaris. Abdul Xaaris mën na firi jaamu ki nga xam ne mooy sàmm bi, jaamu sàmm bi, su ngeen ko tuddee dana dund. Ñu ne bi nga xam ne judd na ñu tuddee ko loola, xale bi dund. Waaw, am na ñoo xam ne dañu nettali bi ci Aadama Xawaa la, am ñu ne déedéet, Aadama Xawaa lii mënut a nekk sa ñoom, ndax Aadama su duutoon yonent bu yonent tamit amoon na nubuwa, nga xam ne du mooy Yàlla ci gannaaw bi ñu ko andee wala ci loo xam ne dafay dugg ci biir bokkaale ñu ko ñëw. Ndax suñu borom li mu ci andi mooy fa lamma aataahuma, ba nga xam ne jox na leen ko, mooy doom ja saaliha, mu nekk doom ju baax ju yiw, jaala def nañ loo ñeel ko shirkan bokkaale. Soo demee ci yenn njàngin ñu ne suraka ay bokkaale fii ma aataahuma ca la leen Yàlla jox. Te mooy lan? Tuddee gi ñu ko tuddee beneen tur woo xam ne bokkut ak turu Yàlla, ndax Abdullah mooy jaamu Yàlla. Soo defee Abdul leneen lu bokkut ak Yàlla, kon moom mooy jaamu leneen lu bokkut ak Yàlla. Waaye am na ñu ne déedéet, am ñu ne li wér daal mooy lii yahuud yi ak nasaraan yi la suñu borom di wax ak ñeneen ñi gëmut. Te mooy gannaaw la Yàlla wërsëgalee doom, doom yu mucc yu ayib yoo xam ne dañuy dund, ñu jël leen def leen yahud wala ñu def leen nasaraan, nga xam ne léegi ñu jaamu leneen lu bokkut ak Yàlla, gëm leen lu bokkut ak Yàlla. Ñooñu la Yàlla dànkaafu ci aaya. Yàlla mu ne fa taala jomb na, kawe na allahu Yàlla amaa yushrikuuna ci liñ koy bokkaale de. Yàlla mu ne ay yushrikuuna ndax dañuy bokkaale maa loo xam ne laa yaxluqu du bind shay an dara, waxum ñoom yuxlaquuna dañ leen bind, ndax dañuy bokkaale Yàlla ak loo xam ne munta bind dara, munta sos dara, munta fenk dara. Ñoom ñi ñuy bokkaale ñoom dañ leen a bind, ndax su fekkee ay xërëm ñu yetti woon la, ñeneen di jaamu ñeneen yetti, kon kooku naka lañ ko jaamu? Wala yastati'una duñu attan lahum ñeel leen nasran ci ndimbal, mooy mënuñ leen dimbal ci dara. Wala anfusahum déet seen bopp sax yansuruna ñu mën a dimbali seen, ñu mën a dimbali. Mooy ñii di xërëm yi, Laata ak Uzza ak Manaata yi yëpp mënuñ leen a dimbali, ñoom ñi leen ñu jaamu mënuñoo dimbali seen bopp. Ndax Ibrahima bi ñuy fekk xërëm yi nekkoon mu di leen daaj yi di leen daane, xërëm yi mënuñ ci seen bopp dara. Waaw, wala anfusahum yansurun. Yàlla mu ne wa in tad'uuhum, soo leen woo woon ilal hudaa jëm ci njub, laa yatba'ukum duñ leen topp, ndax amuñ nopp yu ñu dégg, amuñ tànk yu ñu doxee. Sawaa'un aji yem la aleykum ci yéen, adaawtumuhum ndax woo ngeen leen am antum wala sax yéen saamitoon da ngeen nopp. Xërëm yi ngeen woo leen ak ñàkk leen woo ci yéen, ndax xërëm bant bi mënoo ko woo ba mu dégg la wala mu la wuyu. Yàlla mooy ne la dina gaa yi nga xam ne tad'uuna da ngeen leen woo min duuni llaahi wala si Yàlla, ibaadun ay jaam lañ amsaalukum ñu mel ni yéen de. Leneen lu bokkut ak Yàlla rek ak ku mën a doon soo koy jaamu xamal ne jaam la comme yow rek. Yàlla mu ne fad'uuhum woo leen leen bu leen neexee, falyastajiibu nañu wuyu lakum ñeel in kuntum dem nekk ngeen saadiqiin di way dëgg. Waaw, mu ne woo leen ne ba xam danañ leen wuyu, ndax su fekkee ne da ngeen woote ne ñoom Yàlla lañu, war nañ leen a wuyu. Lu ngeen leen ñaan war nañ leen ko jox, ndax Yàlla am na kàttan toll ni ki ko ñaan woo ko mu wuyu, ku ko ñaan mu jox la. Yàlla mu ne alahum ndax ñeel la ne arjulun ay tànk yamshuuna yoo xam ne dañuy dox bi ca moom, te mooy xërëm yi amuñ ko. Am lahum wala ndax da leen ñeel Ay din ay loxo yabtishuuna yoo xam ne moom la ñuy jàppee di ngëbee bihaa ca moom te amuñ. Am lahum ndax dale na ñeel ayunun ay bët yoo xam ne yubsiruun dañuy gisee bihaa ca moom. Am lahum ndax dale na ñeel aadaanun ay nopp yasmauna yoo xam ne dañuy déggee bihaa ca moom. Laaj yi laaj la yoo xam ne laaj yu lottal la. Xërëm bi ngay jaamu Yàlla mën na am nañ bët, ndax dañu am tànk, ndax dañu am loxo, ndax dañu am nopp yu ñuy dégg? Dara amuñ ci dara. Yàlla mu ne qul waxal uduu woo leen shurakaakum seen muy bokkaale yi su ma topp kii dooni na ngeen ma fexeel fexe bu ngeen mën a fexeel falaa tunzirun bu leen ma muñandiku sax ba ëllëg. Waaw, waxal yonent bi ne daal léegi su fekkee ne léegi mbir mi daal demee na noonu, woo leen seen ñi nga xam ne ay Yàlla lañ ci yéen ñëpp ngeen ñëw fexeel. Waaw, bu leen xaar sax suba, duñ la mënal dara. Waaw, wa ko ne ko inna waliya naka aji méngoo ma daal, naka suma kilifa allahu mooy Yàlla, alladi mooy Yàlla mi nga xam ne nazzala moo wàcc alkitaaba téere, moo méngoo suma mbir, mooy suma borom, moo may digal may def, moo may tere may bàyyi. Wa huwa moom yatawalla mooy méngoo as-saalihiina mbirum ñu baax ñëpp nag. Yàlla mu ne wala jëna gaa yi nga xam ne tad'uuna yeneen dañu woo min dooni walis ko, laa yastati'uuna duñu attan mukk nasrakum dimbale leen, wala anfusahum de seen bopp yansuruuna ñu mën a dimbale. Ñi ngi ñu woo te bokkuñu ak Yàlla, jàppee ko Yàlla, ñoom mënuñu leen a dimbale mukk, mënuñu dimbale seen bopp sax ba la ñuy dimbale. Ku mënul boppam nag ñuy mënalee keneen. Wa in tad'uuhum su ngeen leen woowee ilal hudaa jëm ci njub laa yasma'u duñ ko dégg. Wa taraahum da nga leen gis yanduruuna ñu mel dañuy xool ilayka ci yow, wa hum te ñoom laa yubsiruun duñ gis. Te xërëm yi nga xam dañ leen yetti yetti leen bët, soo taxawee dafa mel dañoo jàkkaarloo yow, seen bët yi di ñeent, waaye ñoo mënuñoo gis, ay xërëm lañu. Wa idaa lam taatihim, Yàlla wax yonent bi ne ko su fekkee andiloo leen bi aayatin ci aaya, xaalu danañ wax law la cabaytaxaa, lu tee nga fent ko wala lu tee nga jëli ko andi ko. Xul waxal ne innama attabiu naka damay topp maa la nga xam ne yuuxaa dañ koy wax ilay ci man min rabbi mu dugg sama borom. Man daal nekk ma fi daan damay jële ay kawtéef ak yu mel ne man, li ma Yàlla sant moom lay def, li ma digal moom lay def. Haada lii ma andi leen basair ay yu leer la, kawtéef yu leer la min rabbikum tukkee seen borom, wa hudan njub la, wa rahmatun ak yërmande li qawmin ñeel nit ñi nga xam ne yu'minuun dañuy gëm. Kon doy bu leen doy.
Lu ngay wax fan la damaa gël wala?
Waaw, ok, waaw, dañoo jël.
Ah.
Waaw, dañoo jël. Wa in tad'uuhum bu leen woowee ilal hudaa.
Ok.
Waaw, nga dëgg, dafa am ñaari, dafa xaw a niroo.
Waaw.
Dafa am ñaar ci kii bi, ndax dafa boo ñëwee fii qul innamaa wa in taatihim bi aayatin qaalu lawlaa ijtabaytahaa. Waaw, nga dëgg.
Wa taraahum yanzuruuna ilayka
Waaw, wa in tad'uuhum boo leen woowee ilal hudaa jëmee ci njub laa yasma'u duñu dégg. Wa taraahum da ngeen leen gis yanzuruuna ñuy xool ilayka ci yow wa hum te ñoom laa yubsiruun duñu gis. Ne xuz na nga jël al afwa njëggal. Waaw, na nga jël njëggal, ñu ne mooy li des ci seen alal yi. Nga mu ne gars yi su ñëwee am loo xam ne dañ la ko jox te muy la des seen alal ya, mën nga koo jël. Am na yoo xam ne afu moo gën naa yaatu loolu, mooy daal del jéggale, del jéggale te suñ la joxee lañ la jox nga nangu ko. Wa amur na nga digle bil urfi ci lu baax, wa aarid na nga dëddu anil jaahiliin ci ñi nga xam ne ñoom ñooy way réer yi. Ñeneen ñu ne su borom daf ko doon wan ne ko nit ñi ñaar lañu, ni koo xam ne dafay ñëw di ñaawal, mooy dafay ñaawal, ñaawal gi mooy wala koo xam ne dafay rafetal boole ko ba rafetal ga àgg ci mu jël dara di la jox. Kon su andee lam la andee jël ko, mooy xudil afwa. Ki nga xam ne nag moom safaan ba la nekk, nga xam day ñaawal, wa amur bil urf mooy na nga ko digal lu baax. Léegi nag su bañee, wa a'rid anil jaahiliin nag nga dëdd ko wan ko gannaaw. Waaw, xudil afwa kon mooy na nga jël njéggal, wala xud na nga jël al afwa ndes lañ la jox. Wa amur nga digle bil urfi ci lu baax, wa a'rid na nga dëddu anil jaahiliin ci ñi nga xam ne dañoo réer. Yàlla mu ne ko imma yanzaghanna wa imma yanzaghannaka, su fekkee ne mooy lor na la, mina seytaane bàyyi ko ci seytaan nazghun ak lor, fasta'id na nga muslu billaay ci Yàlla. Ndax baatu yanzaghannaka baatu fasaad la, ñu ne yàq, yàq la, ci yàq la bàyyi ko. Yàq gi nag lor moo koy waral wala lu ko niru. Kon fii ñeneen ngeen ko fi imma yanzaghannaka, su la laalee, su la laalee, bu la jotee, mina seytaane tukkee ci seytaan nazghun ak lor boo xam ne boor bu mën a amee, moo xam ci xelaat la, Wala ci sa yaram la wala ko niru, fasta'id, na nga wéeru muslu billaahi ci Yàlla. Ndax innahu naka moom samiun aji dégg la, alimun aji xam. Kon làqatu ca ñaan ko muslu. Ndax inna lazina gaa yi nga xam ne ittaqaw ñoo ragal seen borom, ida massahum bu leen laalee taifun ak jax-jaxal, jax-jaxal mina seytaane bu tukkee ci seytaan, tadakkaru dañuy fàttaliku seen borom. Waaw, bu fekkee seytaan dikkal na leen nag ay xalaat yu ñaaw wala andi leen jëf yu ñaaw, su sa saase rek dañuy fàttaliku seen borom, delluwaat ca borom. Ñoom du ñu nuur ci ak mooy Yàlla ànd ak xam. Fa idaa moo tax mu ne ca saase ñoom rek mubsiruuna ñëw gisaat tege ca yoon wa xam ne dañu war a tege. Li muy tegtale la mooy nit ku ne nit ku baax la, duut ne dafa mucc ci ay njumte wala ci ay bàkkaar. Nit ku baax ki léegoo léeg mu fàtte tàbbi ci njumte, moo xam ci wax la wala jëf la.
Isaa massahum taa'ifun.
Waaw, idaa massahum ndéem laal na leen taifun ak jax-jaxal, waswasa mina seytaan.
Taa'ifun.
Waaw, taifun. Xam nga baatu taif. Taif dañ koy firee loo xam ne dafay dugg ci xel, mel ni luy féey. Xam nga taif, baatu taafa yatuufu, luy wër, luy wër. Baat bi ci cosaan lu lay firi. Taif mooy luy wër. Léegi nag soo demee ci tafsir kat dañ naan taif kon mooy waswasa, loo xam ne dafay dugg ci xalaat di ci wër, di wër, di jaxase xolu nit ki nga xam ne nit ku baax la.
Nga xam ne seytaane moo ko def ci yow.
Waaw, seytaane moo koy def ci nit ki. Ndax léegoo léeg nit ki baax lool, waaye léegoo léeg am xalaat yu ko dikkal yoo xam ne du xalaat yu baax. Waaw, léegoo léeg mooy Yàlla jékki-jékki rek ne dal ci biir xel ma. Su boobaa mu ne loolu ci seytaane la bàyyeekoo. Ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla su leen dalee tadakkaru, ñoom dañuy fàttaliku Yàlla. Fa idaam ca saasa rek mubsiruuna ñu gis xam ne kat lii baax. Am na ci koo xam ne taif boobu su ñëwee moom loolu lay topp. Bu dee nation la boo xam ne ci bugg sàngara la, moom lay topp ba dana uti sàngara. Bu dee ci mbiram jigéen la, loolu moo ko yóbbu di ko yóbbu ba uti mbiram jigéen ci yeneen ak yeneen. Waaye ki nga xam ne ku ragal Yàlla moom su ko loolu dikkalee rek day fàttali ko Yàlla ne ah lii de seytaan la bàyyi ko, daal di jéggal. Ba dama ida massahum bu leen laalee taifun benn jax-jaxal mina seytaan ci seytaan tadakkaru dañuy fàttaliku. Fa ida ca saasahum ñoom mubsiroon ñu nekk way gis tegawaat ci yoon. Waaye nag wa ixwaanuhum seen mbokk yi nag mooy seytaane, seen mbokk yi, seytaane jinne yi, seen mbokk yi ci nit ñi, ñoom yumidduunahum daf la ñuy tëbb di leen yokk fil xay ci mbewte. Ñoom taif boobu di bàyyi ko ci seytaane daf la ñuy yokk mbewte. Waaw, ndax loolu daf la ñuy yokk doole. Seytaane doomu aadama su fekkee ne taif jógee koon te mooy wesu jax-jaxal googu wala yooyu nga xam ne mooy bàyyi ko ci seytaane jinne yi, loolu daf la ñuy yokk mbewte, daf la ñuy yokk doole, daf la ñuy yokk kàttan. Su ma topp laa yokk siroon duñ gàttan ñu ko mukk. Waaw, dañuy nuur rek ci mooy Yàlla. Yàlla mu ne wa idaa lam taatihim nag su fekkee andiloo leen bi aayatin ci kawteef, qaalu danañ la wax ne law la cabaytahaa lu tee nga andi ko, lu tee nga jëli ko. Ñoom yoo xam nga foofu yéej moo ca nekk. Waaw, ñoom sàkko leen kawteef, yéen di wax ne leen kawteef gi nekkul ci suma loxo, ci loxo Yàlla la, Yàlla mooy seet waxtu ko neex mu andi ko. Waaye dañaa ko déedéet, man yow comme ko yonent nga war nga koo jëli wala nga fent ko. Suñu borom ne ko waxal ne ko xul waxal ne innama attabi'u naka damay topp maa yuha li nga xam ne moom lañuy wax yu ilee ci man mi rabbi mu tukkee sama borom. Waaw, man nag nekkuma fi koo xam ne damay def lu ngeen bëgg a def wala lu ngeen ma wax di man dañ may wax yu duñ ma wax yu rek laay def. Hada lii basairu ay aay yu leer la min rabbikum tukkee seen borom, wa hudan ak njub, wa rahmatun ak yërmande li xawmi ñeel nit ñi nga xam ne yu'minuuna dañuy gëm. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm doy na leen sëkk. Yàlla mu ne wa ida quri'a bu fekkee jàng nañu alquran fastami'u na ngeen déglu law ñeel, wa ansitu na ngeen cellantu, la'allakum ndax yéen turhamun ñu yërëm leen. Yàlla mu ne fu ñuy jàngee alquran na ngeen déglu. Fii nii suñ demee ci maliki yi ak ñi ànd ak ñoom borom xam-xam yu bari ci lañ gisee ni imaam suy jàng ci bépp julli goo xam ne jàng ci kaw ñëpp dañu war a déglu, kenn warta jàng dara. Siiw na nag léegi daanaka dañuy siiwal wane ne imaam suy julli suy jàng ca kaw su jàngee ba danga war a jàng fatiha. Loolu du lu not ci waxe borom xam-xam yi de. Li not ci waxe borom xam mooy imaam suy jàng ci kaw da nga war a déglu, war a jàng dara, du fatiha du leneen. Am na ci borom xam-xam yi nañu wax loolu, ñoo ne imaam su jàngee ba pare fatiha, donte julli biral la, yow mën ngaa jàng fatiha ci gaaw, waaye ñooñu dañ cay yokk seen mazhab, bokkut ak ñun suñu mazhab. Ñoom imaam su jàngee fatiha ba noppi dafay noppi ab diir, su ko defee ca gannaawam jàng. Ndax la ko waral tamit beneen xadis mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy mu ne la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, koo xam ne dafa julli te jàngul fatiha amul julli. Loolu moo xaw a jaaxal ñenn ñi ñu jël xadis bu, waaye jumhur ñoom dañ ne déedéet, Loolu bu fekkee ki julli moom kenn, ndax su fekkee dafay julli ànd ak imaam, yonent moo wax ne innamaa ju'ila al imaamu li yu'tamma bi, imaam dañ ko def ngir ñu roy ko. Ida kabbara fa kabbiru wa ida qara fa ansitu. Yonent moo ko yokk benn hadis bu wér. Su fekkee imaam kabbar na, kabbar lañ ànd ak moom, donte sax am na ci loo nekkoon pareewul. Wa ida qaraa fa ansitu mooy su jàng na ngeen déglu alquran. Ñëw yokk ko ne fa ida quri'a alquranu fastami'u la, suñ jàng na ngeen déglu jànge, wa ansitu. Moo tax borom xam-xam yi wax nañ ne sib nañ lool ñi nga xam ne imaam fa leen raw, imaam julli jullim gi jeex muy julli biral, ku ci nekk jug jàng sa kaw, kenn ku ci nekk nga xam ne say jàng day dallanteeg jàng say jàngi morom.
Kuy yow nag comme xam ne mu ngi jàng si imaam ko ji mu ngi jàng, waaye la muy jàng yow imaam sax mu ngi koy dégg te mu ne si julli yoon lañ nekk nag loolu.
Waaw, loolu moom ñàkk xam dëgg la doon.
Ñàkk xam la.
Ndax yelu ca dëgg-dëgg mooy njàng mi nga xam ne nit ki moom sax du ko dégg. Ndax su ñu jàngal yelu, li ko taxal ak jahru mooy yelu ki jàng la muy jàng moom sax du ko dégg. Biral mooy li nga xam ne yaa ngi koy dégg, ki dende yow mu ngi koy dégg.
Am na koo xam ne sa yow na, waaye yow mu ko sori sax daanaka ñettam.
Boo xamul
Da ngay dégg lu mu jàng.
Ndax yelu.
Ah.
Waaw, loolu ñàkk xam la doon, bon dafa war a xam ni ndax yelu mooy li nga xam ne ki jàng moom kenn du ko dégg, mooy làmmiñ wi ngay yëngal di jàng alquran. Waaw, su ko defee kon lu mat a bàyyi xel, wa idaa quri'a alquran fastami'u la wa ansitu, na ngeen cellantu, la'allakum, ndax yéen turhamuuna, ñu mën leen yërëm.
Léegi loolu boobu su fekkee ne yow dégloo comme ñuy jàng alquran wala ñuy julli wala yow dégloo, ngay am bàkkaar wala?
Waaw, day am bàkkaar, ndax fi mu toll nii amru bii Yàlla bu digalee ka defa digal day am bàkkaar, ndax li ñu am mooy al amru ci usul yoone yi, amru kese lil wujub la.
Waaw. Ñu léegi dañu bëri bàkkaar.
Waaw.
Dañu bëri bàkkaar.
Amru kese lil wujub la. Waaw, fekk leneen ñëwut luy wane ne lii leneen la. Ndax tamit fi ñu koy misaalee mu gën a jege, tey su fekkoon ne président moo ñëw taxaw ci mbooloom di wax, jël kàddoom, kenn du wax, kenn du wax. Ku wax bay force la nga déglu loolu.
Ñu de léegi suñ kaamil.
Waaw.
Yow daal sa jikko suñu pare daal nga waxtaan.
Waaw, mu ngi noonu.
Yaa
Léegi keneen a ngay jàng fii, kii wax fële. Alquran mu ne wa idaa quri'a alquran fastami'u lahu. Alquran suñ koy jàngu dañ ko déglu. Loolu même bu ci julli ak lu dul julli. Moo tax borom xam ñu ne bu imaam sëlmalee am ñoo xam ne dañ leen a raw, bu ñuy jàng kenn ku ci nekk na jàng-jàng boo xam ne daanaka moom kese ak ki sës ci moom moo koy mën a déglu. Waaw, waaye kii jàng bismillah maa sa kaw, kii jàng bismillah maa waaw, loolu ngeen ko.
Raw nañ la rek commencé ca kaw. Dañ koy def nag.
Yàlla mu ne wazkur, fàttalikul, rabbaka, sa borom, fi nafsika, ci sa bopp, tadarruan, ci toroxlu, wa xiifatan, ak ragal Yàlla. Fàttaliku Yàlla ci sa bopp nag bokkut ak fàttaliku Yàlla ci wax, mooy sa jëmmi bopp ci nga war a fàttaliku Yàlla. Toog, nit ki war naa toog, ndax xam nga tudd Yàlla moo tax léegoo léeg nit ñi dañu xaw a réer, jàpp ne tudd Yàlla mooy naa allahu akbar astaghfirullah rek ci làmmiñ. Tudd Yàlla ñaari xaal la. Am na tudd Yàlla goo xam ne ci sa bopp la, da ngay fàttaliku Yàlla ni lim la Yàlla li la Yàlla defal, nekk gi nga nekk jaamu Yàlla, nekk gi nga nekk lot, nekk gi nga nekk manqué, xéwal yi la Yàlla defal, su neexoon Yàlla mu def la nangam, su neexoon Yàlla mu def la nangam, yooyu nga xam ne daan tax yow toujours sa bopp da nga koy wàccee ba mu suufee. Jamono bi la nit ñi yëkkati sa kaw ngir lu ñu mën a yëkkatee, nga xam ne yow lii du yow, Yàlla la. Loolu mooy wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan, ñu ko def ngir toroxlu ba pare ngir ragal Yàlla. Ndax lu la Yàlla mën a jox ba yëg loolu la mën a yëkkatee rek, su sooban Yàlla ci diggante bu gàtt mu jël ko ci yow. Waaw, nit a ngi am wér ba ñëpp ne kii rek a wér, ñu xëy rek feebar daane ko, boo xam ne kenn xamul fa mu bàyyi ko. Nit a ngi xam ba ñëpp ne xam nga, mu xëy lam xam xamatu ci dara, dañuy dund ko gis. Nit a ngi am.
Léegi-léegi sax Yàlla fa lemee ma xamee ne fekk yow yaa ngi am secret boo xam tey su ko Yàlla
Su ko nit ñi xamoon kay kenn du la topp. Waaw, kon wazkur rabbaka fi nafsik, tàmbalee ko ci sa bopp, ci sa bopp fàttaliku Yàlla, tadarruan, ngir toroxlu, wa xifatan, ak ragal Yàlla, wa duunal jahri, ak lu yis biral, minal qawli, ci wax. Waaw, fii mu ne tudd gi tamit na àgg ci wax, waaye wax ci sa bu nekk wax ca kaw a kaw a kaw, ndax wax ca kaw a kaw daanaka du bëriwul njëriñ. Ndax Yàlla mi ngi woo, ndax wax nañu saxaaba yi am na ci ñoo xam ne tudd Yàlla dañ daan wax ca kaw, suñu borom ne na yéen kii ñu woo du tëx, Yàlla mi ngi ñu woo du tëx. Ndax ida saalaka anni ibadi anni fa inni qarib. Waaw, kon wa doonal jahri minal qawli, bëgg nañ tudd Yàlla, bëgguñ ci yenn kawe yu ëpp yi, bil ghuduwwi, ci xëy yi, wal asaali, ak ngoon yi. Moo tax tamit am dogub suba ak ngoon di ko sikar, loolu lu am cosaan la de. Léegi léegi nag suñu gars yi léegi ñu lay ñëpp bëgg la ko bidaaloo, ñu yoo xam ne ñàkk yër lay doon de. Waaw, wadkur rabbaka fi nafsik tadarruan wa xiifatan wa duna al jahri min al qawli bil ghudwi wal asal. Sax nañ ci, am na ci borom xam-xam yoo xam ne Wax nañu suñ julliwaan suba fi ñu toog fa la ñu toog di sikar ba benn waxtu, benn waxtu daanaka fekk leen ci, waaw, ngir xam njëriñ ya ca nekk ak jaamu Yàlla ga ca nekk. Waaye nag yooyu dañ koy nag xam tamit ki nga xam ne dafa war a am dépassement, war a dem liggéey ci ay toolam tamit, ñëw ne damay sigar toog ci jàkka ji ñu julli muy toog ba tisbaar, kooku tamit loolu soo mbiri du dox. Waaw, mbir yi lenn ci dafa am dañ koy balance, lu nekk dafa am waxtoom. Ci misaal tey yonent bi wax sallallahu alayhi wasallam naan ko fa idaa faraxta fansab, bu demee ba koo xam ne dem na ba yenn yi waratut ko, su boobaa sañ na yenn yi. Waaye ki nga xam ne dépassement ko war, mu war a liggéey, dëkk bi ko soxla ci yeneen area, mu toog naan day sikar ci jàkka ji, léegoo léegi loolu mën na koo kii. Kon su borom wala takun bul nekk minal gaafiliina ci way sàggan. Inna alladina naka gaa yi nga xam ne inda rabbika ñu sa borom laa yastakbiruuna ñoom du ñu rëy rëylu an ibadati si jaamu ko, te mooy malaayka yi. Wa yusabbihuuna dañ koy sàbbal, wala hum ngir moom yasjuduuna dañuy sujud jamono bu nekk ngir ragal Yàlla. Yal na suñu borom may ragal dégg topp. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.